Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ndog nga woote tey, nga daal di gisaat nga woote, ñu gisaat beneen entourage. Balaa dara di xew, dañ lay bàyyi nga daal di nuyoo ba pare.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àddina. Donc maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen nuyu yéen. Wax dëgg Yàlla, ndax ay nit yu baax ngeen. Donc ñëw ngeen te lépp lu fi fësal yéen a ko fësal. Donc man tamit maa ngi jël nuyoo bi di ko teg sa loxo, nga joxal ma ko gaa yi nga àndal yëpp.
Ok bébé Eva, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Comme ni ma ko waxee sànq rek, sa édition yu bari jàll na, mais ak édition bi ñu gisaat ci yeneen visage, maanaam collaboration ak Kaay Ndogu, lan moo waral loolu?
Waaw, Kaay Ndogu nag mooy li ma leen waxoon keroog rek, parce que dafa rafet. Dañoo ànd ci kooru ren bi, donc di ànd di distribuer ay ndogu mu rafet. Ma ne pourquoi pas li Bébé Eva di organiser waat beneen équipe wala di wutaat beneen équipe pour ñu organiser ko. Comme Kaay Ndogu boobu ba tey ñu ngi ko ànd mu rafet, donc def nañ ko le 17 mu rafet, ñu def ko le 30 mu rafet, pourquoi pas le premier ñoom ñu ñëw gunge ci Bébé Eva. Ñu doon nag ay nit yu baax yoo xam ne wax dëgg Yàlla fu mbir mi egg rek ñoom la, parce que ci suba ba tey la ñu bàyyi seen lépp ñëw fi. Ku fi mel ni Bébé Bass, lu ne nag wàccee nañ ko fi. Waaw, lu ne wàccee nañ ko fi, wane nañ ni ndogu yi du ndogu Bébé Eva kese, mais comme niñ ko defee woon le 17, noonu lañ ko defee le 30, noonu lañ ko defee tamit le premier. Sama xarit bii rek tey lu nekk wàccee na ko fi, jox ma xaalis bu bari. Donc ñoom ñëpp ñu ngi wane que ni ñun ñëpp ñoo far te ñun ñëpp ay sœur lañ. Donc maa ngi leen di sant kaw ba ci suuf, ku lim da ngay juum. Képp ku sol ci setu Kaay Ndogu rek, nga ñëw ak nga ñàkk ñëw, Bébé Eva mi ngi lay sant di la gërëm.
Édition bi passé ñu daal di gis organisation bi ay ñoom Ndaayaan, ñoom Modou Mbacké. Tey nga defaat changement, est-ce que tamit dekk diggante bi moo xaw a neexul ba tey gisuñu leen, ñu gis ñi nga xam ne ñooy Kaay Ndogu?
Mais ñoom Ndaayaan ñu ngi fi, Ndaayaan mi ngi fi, Modou Mbacké mi ngi fi. Waaw, daaw boo gisee loolu noonu, Kaay Ndogu daaw amul woon, Kaay Ndogu amul woon. Donc ma defaroon ay t-shirt, ñu ñëw, ma ni comme ñoom Ndaayaan ñëw nañ te tey am na koo xam ne yàgg na bëgg Ndaayaan te mënu ko gis, donc mu taseeg Ndaayaan ci tali bi, Ndaayaan jox ko benn mburu. Donc dina ndogu en plus, dina doon ndogu plus, parce que ki mu gën a bëgg ci àddinaam la dajeel. Nga dajee ñànku, ñànku jox la mburu nga lekk, ki nga gën a bëgg sa àddina moo la jox mburu. Donc looloo tax daaw mu demee noonu, dama defaroon ay t-shirt, mais ren comme am naa waa Kaay Ndogu te Lacoste yi mi ngi fi, xale yi disponible nañ, donc loolu moo tax gisaatoo leen ñoom ñu organiser, mais teewul ñoom ñëpp ñu ngi fi.
Am na solo. Tey tamit ñu daal dégg sa yaay tamit mu daal def ay témoignages yu am solo, mu wax na ci tamit wax ay jikko yoo xam ne sax sénégalais yi xam ne ko. Bi nga ko déggee, nan la la def?
Waaw, kooku nag sama xarit la. Waaw, sama yaay sama xarit la, sama yaay sama xarit la, waaye lépp lu mu wax ci man rek que moom moo ma yar ci loolu noonu. Waaw, parce que sama yaay ku ma bëgg la, ku ma yërëm la, ku ma jàppale la, ku ma épaulé la. Sama yaay lu ma bëgg rek moom bëgg na ko. Ba tax na man loolooy tax peut-être des fois damay jomba def lu bari, ndax man koo xam ne dalaa jur ba pare te du xëccoog yow, koo xam ne dalaa jur ba pare wóolu la, koo xam ne dalaa jur ba pare amul ci yow xel ñaar. Donc yow tamit da ngay am lu bari loo xam ne da nga ko koy suuraale. Moo tax man fu ma mënti nekk ci sama àddina damay bàyyi xel sama yaay. Waaw, damay bàyyi xel sama yaay parce que du nday bu ma sonal, du nday bu ma sonal, parce que fii àddina la, gis nañ lu nekk, gis nañ nday teg doom loo xam ne mënu ko, ba boo génnee di def loo xam ne neexul suñu borom. Mais ku ma jàmmal la, barki Seydina Muhammad, sama yaay ku ma jàmmal la, sama xarit la, donc sama complice la, sama lépp la. Moom bañ na ko ba amul jëkkër, man maay jëkkëram. Loolu laa koy tooñee chaque jour. Moom man maay jëkkëram.
Naan demal nga jege sa yaay.
Dañoo juum, man musuma sori sama yaay, te àdduna du neex ba ma sori sama yaay. Te wax naa ko, y a des choses yoo xam ne du ci réseau laa koy waxee, parce que sama vie privée la. Parce que tey dama koy waxaat, dama koy waxaat, parce que man dama juddu xam ne dama war a baax ma baax. Man dama juddu xam ne dama war a baax ma baax, mais man aw ma sens pour nekk ak yaay. Sama yaay jamono bii laa am sens su nekk ak moom sax ba xaw a dund yenn affaires yi, parce que sëy Yàlla moo koy tudd, Yàlla moo koy jeexal. Sama yaay ak sama papa nekkoon nañ, donc tàqalikoo nañ. Sama yaay mi ngi doon nekk ak keneen, sama papa mi ngi doon nekk ak keneen. Man su ma doon bon ci jamono boobu laay bon.
Mais Bébé Eva, est-ce que nekkoo di fontoo Sénégalais yi? Parce que du fait que yow nga génn ci réseaux sociaux yi, ci Sénégalais yëpp taxaw nga vilipender sa vie déjà, génn ay jooy, tey nga toog nga ne sa vie privée la, est-ce que nekkoo di
Donc non, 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 sama vie privée la ak li ngay wax ni bokkul. Loolu du vie privée. Mbir am na fu muy toll nekkatul vie privée. Foofu du ma fa dugg te du ma fa xuus. Maa ngi woon ci sama mbiru yaay. Dama ne Man Bébé Eva, su ma doon bon wala ma yées, loolu yàgg na. Parce que tolloon naa moment boo xam ne gisuma yaay ju naan ma déet, gisuma papa ju naan ma déet, te keroog laa gënoon a baax. Rawatina jamono jii àddina mën a doxaat ba ma mën a jot ci sama yaay, nekk ak moom, mu naan ma defal lii, defal laa. Kon man am na loo xam ne jombale naa ko sama bopp. Te barke alxuraan, fu ma mënti nekk ci sama àddina, damay jàpp ne sama yaay ci sama wet. Donc ñu naan demal nga jege sa yaay, xamuñu li may dund, xamuñu sama kër mbokk laa nekk, xamuñu sama kër papa laa nekk, comprendre ñu. Donc man dama leen di xamal que ni musuma sori sama yaay. Même maak moom bu ñu bokk benn lal bu ñu fanaani, chaque jour dañuy gisante.
Mais ok, bébé Fa, bébé Eva, gis nañ ni bi nga amee problème génn si réseau yi, réseaux sociaux yi, wax say problème, dañu am loo xamante dañ ko seetlu Sénégalais parce que dañu nekk di la jàppale. Nan nga gisee loolu?
Waaw, mu doon loo xam ne nag wax dëgg yàlla mooy li ma la wax, day tax ma defaraat sama toogaay. Parce que man dama jàppee woon sama àddina, man noonu laa mel, dama part personnel. Nit bu simple laa jàppee sama bopp, nit bu oyof laa jàppee sama bopp. Ba tax na lii nii peut-être bu amul woon suba mën naa juum ci loo xam ne sénégalais yi dañ ma ciy xeeb. Mais man li am nii daf may jàngal que ni man dama war a defaraat sama toogaay. Te gis naa leen ñoom ñëpp, gis naa commentaire yi, gis naa vidéo yi, gis naa leneen ak leneen. Mais nag su ma kontaanee ba pare, teewul man Bébé Eva damaa war a defaraat sama toogaay, xam ne carrément juum waruma. Donte nag ñun ñëpp suñu borom, ci suñu borom lañ jóge, te yàlla rek moo dul juum. Mais man xam naa ne damaa war a defaraat sama toogaay. Te bi loolu amee laa judduwaat man Bébé Eva. Waaw, parce que damay bañ a juum, damay bañ a juum, parce que dama gis ni ma sénégalais yëpp def appel yi, 400 nangam appel laa am. Barke alxuraani karim.
Eva, Est-ce que nekkul Eva dafa xaaral ma xaar xaar, est-ce que nekkul Eva dafa jot, mën naa ne dafa yéex a yeewu?
ci yu ma jëlul.
Parce que man coow li déjà yëg naa ci lu bëree bëri. Dafa yàgg lool sax. Est-ce que nekkul da ngaa yéex a yeewu?
Non, du yéex a yeewu. Benn instant sortie bi baax na, mais benn instant lu ma réccu la ci sama àddina. Xam nga lu tax ma réccu ko? Man kenn xamuma ci domaine boobu, man kenn xamuma ci domaine boobu. Et pourtant man li may def mu baax moo ëpp li may, dinaa juum nag parce que nit laa, mais li may def mu baax moo ëpp li may def mu bon. Et pourtant chaque jour man li baax li may def du feeñ de. Man maa ngi dem ci prisonniers yi, du ngistal du dara nag. Maa ngi dem ci prisonniers yi, maa ngi dimbali néew di doole yi, maa ngi def ndogu comme nii di ko jox jaamu yàlla yi, mais du ma doxaat ba am retour ci loolu. Mais yàkkamti nañ nga juum ci benn affaire, chaque jour dañ koy dëkkal ci say nopp. Pourtant sortie bi am na ñu ci d'accord, am na ñu ci d'accord, mais man dama part personnel dama cee d'accord, parce que dafa am loo xam ne day am yamuwaay, te foofu la yamoon. Donc génn naa, wax naa ci, pare naa ci, du ma ci ñëwaat, parce que man lu xas a jàll ci sama ginnaaw du ma ci ñëwaat. Beneen bi ci topp mooy que damay jéggalu sénégalais yëpp, di leen baalu àq, ndax nit jooyal na la te xamu la, nit jooyal na la te juru la. Donc damay jéggaluwaat sénégalais yëpp bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaan ñu jéggal ma ci barke weeru koor bi.
Mais lu waral changement de communication la? Parce que gis nañu Bébé Eva ni mu doon waxee ak léegi bokk utee na lool sax.
Pourtant wax naa la ko léegi léegi, nee naa la damaa judduwaat. Waaw, nee naa la damaa judduwaat ba pare, nee naa la damaa toll pour defaraat sama toogaay, ci loolu laa nekk.
War nañ ci weewu béy ñu ne am na benn soxna su siiw sax mu ngi doon dox tànk jàmm, di leen doon jéem a jubóole, indi na leen ci kër gi, mais yow yaa réfuté loolu, yow yaa dàq loolu.
Non, loolu amul. Man ku ma xam-xam ne nit bu am cër laa, ku ma xam-xam ne nit bu joxe cër laa, que même bu fekkee ni sax bëgg nañ ma def loolu loo xam ne bëgguma ko def, mën naa ko wax ba mu rafet te du ma ci ñaaw. Mais du ma nit buy dàq nit wala may nekk nit buy toroxal nit, man yaruñu ma ci loolu, waaw.
Sa relation ak Mame Ndiaye Savon, gis nañ guddi yi ci li mu nekk, ñenn ñi naan Mame Ndiaye ca prison bi, ñenn ñi naan dafa voyagé et tout. Ba tey jii loolu yow noo koy dundee rek? Sa xarit la de.
Waaw, maam daa voyagé, maam daa voyagé, ndax gis ngeen léegi léegi bi ma yoree Serigne Fallou mu ndaw, man bu maam ñëwul sax bu Serigne Fallou.
Ba nga njëkkee def sa sortie, kii di Awa Ama ci palaasu Fanta Mboup la ko defee, loolu nan la la def?
Loolu duma ci wax, loolu duma ci wax, loolu duma ci wax. Dama woote ay ndogu, dama woote ay ndogu, ndogu yi jàll, ma woo Njoogu Afiya pour mu ñëw santale ma Serigne Fallou. Li nekk ci sama ginnaaw nekk na ci sama ginnaaw, fi mu ne li nekk ci sama kanam rek laay focus.
Mais ci changement bi boo xoolee Mouhamed Alla moo ko daan jàng, tey ñu gis ni Ndiogou Afia, lan moo waral changement?
Waaw, Mouhamed Alla sama frère la, maa ngi koy nuyu di ko ziaraale. Moom tey dafa am ay jàng Tiwaawan, de un, de deux. Ren décidé wu ma woon pour def ay jàng, ndax ku ne xam na ni ci ay tournage lañ nekk, te Gallé No Stress ci biir koor lañ koy tourné. Abaa mi fi jóge léegi du ma du mën na ma mat na ma seede, ndax moom mii di wax ak yéen nii mu fi jógee nii tournage la jëm. Man jàng yi lu mu guddee guddee guddee, bu ma paree sama valise ngi fii, damay continuer dem tournage parce que dañuy liggéey. Donc ren dama ne woon defuma benn jàng, mais Ndiogou Afia Sëriñ Falloo ma booleeg moom, ndax moom taalibe Sëñ Fallu la. Bi ma gënee nekk xale ma daan dal ci moom màggalu Touba, mu woo ma téléphone Biñ ne jàng yi des na presque une semaine, ndogu yi, Bébé Eva, bu ñu ndogoo ba pare, lan nga programmé? Ma ne ko programmé wu ma dara. Mu ne ma may naa la ay cant ci dooley Serigne Fallou Mbacke, dama koy jël, mais doonul woon lu ma programmé. Mais Njoogu ak Mouhamed Alla Diop ñëpp benn lañ. Bu Njoogu jàngee mel na ni Mouhamed jàng na, bu Mouhamed jàngee mel na ni Njoogu jàng na. Te man xam naa ne su ma doon defaat ay jàng, décidé pour def ay jàng, Mouhamed Alla Diop moo koy jàng.
Mais dégg nañ jubóo am na.
Mouhamed musuñu jote.
Jubóo am na.
Musuñu jote.
Démb gis nañu barki démb gis nañ la ci cant Mario.
Waaw, sama càmmiñ la.
Nga dem toog di ko.
Fi nga dugg nii baax na. Mario Mbaye sama càmmiñ la, sama xarit la. Ñuy nekk man moom Ndeye Mbay Ndiaye ASC bi, ñun ñëpp di toog. Donc mu nekk nit bu baax. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, Fàllu aw Buso rek laa yaakaar. Sama téléphone bu ma jege woon dama leen koy woon. Xaalis bu bari la ma jox Mario Mbaye, xaalis bu bari la ma jox, barke Allah ji Fàllu Mbàkke. Te nit la boo xam ne nit bu baax la. Man sikk yi ñuy wax ci Mario Mbaye, man Bébé Eva xaw ma ko, ndax man nu waay ànd ak man mën naa koo ànd ak yow. Waaye nag mbaax rek la ma wan, taalibe Serigne Saliou Mbacke boobu, xaalis bu bari la ma jox. Kon Mario bu tàntee ngeen gis ci Bébé Eva war na ah.
Question bi jubóo beeg Mouhamed Alla Diop laa la wax.
Question bi.
Jubóo bi, waaw.
Waaw, man la musuñu xuloo. Mouhamed Alla Diop musuñu xuloo te duñu xuloo ci àdduna, kooku sama càmmiñ la.
Mais ci xarit yu bees yi dañoo gis Bébé Bass ak équipe bam mu ñëw, ñu gis ni dafa puus ñu baree bare. Lan moo waral changement Bébé Bass léegi mu nekkaat sa xarit, ñenn ñi sax ne nañ jalousie moo am ba nga puus ñenn ñi, Bébé Bass.
Dañoo gis. Bébé Bass bu sama xarit, mais sama équipe la bokk te sama nit la. Ndax tey nit dina la mënal loo xam ne sa xarit mënalu la ko. Moog ñii dama leen a jàpp parce que man waa Zara dama leen a jàpp. Xam nga lan moo tax? Man sama bés bii rek laa am. Man sama bés bii rek laa am. Man ñaari bés laa am sama àddina, muy sama jour anniversaire ak bés bii may jël ay ndimbal di ko jox jaamu Yàlla yi, bés bii may togg ay lekk di ko jox jaamu Yàlla yi. Ñaari bés yi rek laa am te bu ci nekk mosuma ko feete. Lii ndogu laay def, su ma xëyee ci suba ga dem ca prisonnier yooyu yóbbul leen li ma am. Sama anniversaire man Bébé Eva mosuma ko feete. Chaque sama anniversaire wàccee kaamin laay def. Chaque sama du ngistal du dara, mais donc yoon bii ñu nekk mooy dëgg. Yoon bii nii ñu nekk mooy dëgg ak noo ko mënti defee, parce que lu nekk ngay dégg, nii nga ko defee, nii nga ko amee, mais tey amee nga ko nu nekk, teewul sa xel dem ci kër nga jël ay lekk joxe ko. Lii kaay ma wax leen, ku nay mënu ko, borom xool bu ndaw mënu ko. Te barke Alaaji Fàllu Mbàkke, samay nitu personnel ñoo ma ci fekk, du maire, du président, du kenn ku ma jàppale. Tey mooy sama deuxième édition te chaque jour tànk kanam rek laa ciy gis, waaw.
Balaa ñuy jeexal, Bébé Eva, suñu dernière question, yaa ngi koy wax léegi, ñaari bis yi rek nga am sa àdduna, muy sa cant gi ak sa anniversaire. Mais dañoo nemmee ko ay influenceur wala ay nit yu siiw si réew mi yoo xam ne dañuy gis ngay jëflante ak ñoom, ku ñu am bis da ngay dem teew. Gis nañ la ci li nga xamante ne mooy appel bi yow, gis nañ la ci bisu Mario Mbaye ak ñeneen ak ñeneen. Mais tey dañoo nemmeeku ne ñooñu noonu gisuñu fi kenn tey, dañ koo yëgul wala lan moo xew?
Waaw, am na ci ñoo xam ne nag, am na ci ñoo xam ne yëg nañ, mais am na ci ñoo xam ne yëguñu. Parce que man Bébé Eva mooy li ma leen wax, guddi yëpp ci ay tournage laa nekk. Yàlla xam na ne am na ci ñoo xam ne bu doon appel la ñuy xaar pour ñëw tey doo leen fi gis, mais ñu ci bari affiche laa leen yëgalee. Ñu ci bari dañoo gis ne dañoo war a ñëw, ñu ñëw. Yaa awa woo na ma, dafa am empêchement, xale yee ay doomam lañ, ñoom la yebal, ndax Fatima mais doomam la. Donc li nga dugg ci ay affaire appel sax moo tax ma wax ak yow noonu. Wax dëgg Yàlla moom tamit mu def li mu mënee te li ko empêché man xam naa ne loolu moo am. Donc loolu la rek, ku ngeen fi gis yëgal nañ ko, xëy na temps bi moo xat rek, waaw.
Gis nañu témoignage bi nga xam ne sa yaay def na ko, mu doon loo xam ne lu daw yaram la. Yow, taxawaay bi nga am ak sa yaay, ban relation ngeen am particulière yoo xam ne war nga ko mën a baaxee?
Wax naa ko sànq, moom sama xarit la. Sama yaay sama xarit la. Man sama yaay sama xarit la man, parce que ci këru famille laa nekk, mais nag kenn jéppiwu ma ci. Man du ma ne sama këru famille dafa métti, parce que li dal xale yi dalu ma. Man sama rakku yaay ñoo ma gën a bëgg sama yaay, barke alxuraanil karim. Samay rakku yaay ñoo ma gën a bëgg que ni sama yaay, mais man sama yaay sama xarit la, ndax bi ma juddoo ba ni ma màggee ba ni ma toll moom rek laa xam. Absence su kenn mën na maa bañ a manqué, waaye présence su kenn it mën na maa bañ a saf. Naa am sama yaay rek, moom sama xarit la, ndax jigéen bu mën góor la.
Fàttali Sénégalais yi loo xam ne bés boo ko xalaatee rek sa rongoñ tuur, lan nga mën a fàttali li nga dund ak sa yaay?
Lu ma dund ak sama yaay bari na de. Waaw, bari na de, bari na de, bari na de. Moo tax ma ne la jàmbaar la. Sama yaay jàmbaar la, ndax tolloon na moment yoo xam ne métti woon na torop. Ñun ravitaillement bi ma njëkk a jënd sama yaay, ndoxu taw a yàq ceeb, ndoxu taw, taw ba kër gi taa, suñu bagage yëpp yàqu. Kon tey moom lu mu am rek mérito na ko.
Sama yaay jàmbaar la, sama xarit la. Man bi may liggéey di jox sama yaay, nekkuma ci aar min daan sax liggéey naa ko. Barki Seydina Muhammad. Sama doomu nday yii nga xam ne yaay laa bokk ak ñoom, seen papa génn àddina, sama yaay war a luwee tollu ma neen. Barki alxuraani karim, boobu bu ma amee 17 ans wala ma am 15 ans ci lay toll. Ma ni ko luweel chaque weer, ma di ko fay di liggéey min daan. Man ak sama rakk bi gaañu, Fatima, moo topp ci man. Muy fayee ko 25 000, may fayee ko 25 000. Sama 25 000 la ñuy fayee location, 25 000 Fatima la ñuy jëndee dund. Kon tey sama yaay lu mu lekk war na doomam, ku ko joxoñ war na. Man su ma amee damaa war a am. Barke Allah ji Fall. Waaw, ndax dund naa lépp nag.
Bébé Eva, suñu dernière question, ginnaaw coow li ak wax ji nga xamante ne jëm na fi ci sa diggante Mouhamed Alla Diop, ñu ngi jóge foofu gis coow li nga xamante ne am na ci TikTok bi, live yi nga xamante ne seet ko aw awa ba mbiri ñu naan day dem ci yoon, du dem ci yoon. Nee nga da ngaa defaru wala da ngaa indi new look ki nga xamante ne moom mooy bébé Eva. Ban taxawaay nga war a am fi mu ne nii nag pour ñu bañ laa dégg ci lenn loo xamante ne?
Waaw, li des ci sama àddina nag bugguma ko. Waaw, bëggatuma ñu dégg ma ci dara. Même bu ma amee naqaru àddina dinaa ko muñ. Même bu ma amee lu ma naqari ci sama àddina dinaa ko muñ, parce que man damaa war a muñ, ndax nday muñkat laa am. Sama yaay muñ na lépp, donc man damaa war a muñ. Mooy li ma leen wax sànq, dama ne leen def naa sorti ba pare réccu ko, parce que man dama war a muñ. Waaye muñ naa nag akama muñ. Du ci cadre boobu noonu sax ñuy wax, waaye man dund naa lu nekk ci sama àddina, lu ne loo xalaat ci lu métti rek man dund naa ko. Ci ñaar yii laa jaaroon, prison ak def lu neexul suñu borom. Mais leneen loo xalaat ci lu naqari rek man dund naa ko. Donc sant Yàlla, moment bii nii ci moment sant Yàlla laa toll ah.
Merci beaucoup.
Sama dernier mot, waa di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek. Jërë ngeen jëf.
Mais bébé Eva, gis nañ ni journaliste ak artistes yi benn lañ. Dañ ma ko yónni nag, question la bu ñu ma yónni, mais dañuy gis à chaque fois bébé Eva moom bu xewlee bu ñu woowee ñun dañu ñëw.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.